Xibaar yi dañ koy dooree ak mondial ba ca Qatar ak Sénégal mi toog ci huitième de finale démb, Chérif.
Huitième de finale lan mujj a toog, mel ni kon seen diggante ak Angleterre, Anglais yi ñoom ñoo mujj gagné 3 bal ci 0. Mel ni kon Sénégal fa lan doxee rek daal di toog ci boobee compétition. Ci réaction yi nag, mel ni am na li naan déception, muy métit boo xamante ni gis ngeen ko, muy gardien de but bi Edouard Mendy ba ci naataangoom bi di Abdou Diallo. Ñoom it wax nañ daal li leen métti buñ amoon yéene défendre couleur nationale, wante danoo dajeek ku leen ëpp doole ci boobee jongante. Di leen ñëwaat ci yeneen i xibaar ci ancien entraîneur bii di Amara Traoré ba ci sax ñoom Sadio Mané, mel ni daal ba ci njiitu réew mi Macky Sall, ñoom it ñi ngi massawu gaynde ginnaaw rek biñ leen sargale ak délégation bi, muy ay supporters yoo xamante ni fii lañ jóge woon dem fële ca Qatar ngir supporter ji équipe nationale bi mu jeexee. Ñoom it def nañ ci ay réaction ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar it, muy fan zone ya fa doon am foofu it. Lan fa daal di nemmeeku rek mooy kon li nga xamante ni mooy métit ci 12e gaynde bi nga xamante ni démb daanaka amoon nañ yaakaar ba laata timis ku nekk yaa ngi toog sab télé di xaar match bu ni mel. Dinañ ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ñaari député yi kon ci Assemblée nationale yi dem, muy Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ñi nga xamante ni ñoo tegoon fitna soxna si di Amy Ndiaye ñii bi, ñoom nag dañoo réer ne mër. Ñi ngi leen di wër nag, ñi leen di wër mooy Division des investigations criminelles, ngir teg leen loxo, jébbal leen procureur de la République bi nekkoon ñu jàpp leen ginnaaw ñaawteef yi ñu defoon soxna si. Loolu nag dañ ci am ndigalal président Assemblée nationale mais mi nga xamante ni moom it informé na bureau bi nekkoon il faut ñu daal di poursuivre ñaari député yooyu ginnaaw bi ñu tegee fitna soxna si. Ñu ngi leen di war. Fële ci Jidda Caare ko sax, jigéen ña fa nekk ñoom it, rawatina ca mairie ba, ñi ngi ñaawlu rek fitna yi ni teg soxna yi fii ci Sénégal. Ba tax na rek kon ñoom ñu ne lii war naa dakkal. Li koy firndeel mooy la nekk ci Assemblée nationale, su ko defee yoon mën a def liggéeyam, liggéey bu ko mën a may li nu mel bañ a amati ci Sénégal. Waykat bii di Omar Pène it, muy raaye gi nga xamante ni jox nañ ko ko, muy kilifa yi nga xamante ñoo nekk ca CEDEAO, communauté bi nga xamante daal réew yi nekk ci Afrique sowu jant, ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom Omar Pène taxaw na ko ak way yim fii def. Ngeen gis ko noonu kon président Macky Sall ak Embalo mi jiite Guinée Bissau, ñoom it jox ko raaye gi. Omar Pène mi jiite Super Jamono, moom Macky Sall sax def na ci benn tweet ngir sargal waykat bii di Omar Pène. Soxna Naata Mbaye.
Jërëjëf Chérif Dia. Ci kanam tuuti incha Allah bu 8 heures jotee xibaar yooyu le di nga ko yaatal. Bu leen fàtte itam tey jile Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi tey, mu fas yéene taxaw ci ñaari député yooyu ñu gis ni dañoo song Amy Ndiaye Gniby, lan moo leen ci mën a fekk ci wàllum yoon. Dinañ dalal itam colonel bu à la retraite bi di Mamadou Ath. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi.